Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna sax lay wax. Lan laa woote? Ah, tous les mercredis la paillette, soirée sénégalaise. Mais after la nag, gars yi da leen teel a ñëw parce que 22h dina fekk mu commencé, 1h30 lay jeex. Su ko defee ku nekk dem doxi soxlaam. Waaw, du ba oh. Mi ngi noonu nag, mi ngi noonu. Ah, tous les mercredis, Ngoné Ndiaye Géwél, la paillette, aha, fa lay xewee, macha Allah. Ah, after na li doon 22h ba 1h du matin mu daal di jeex. Waaye lëmbal ji laa woote bi paa nag, moo woo lawbe yi. Bëgg nag fu lawbe nekk te dégg annonce bi, xamal ne bés bi sa bésa. Ma tuddee ko nag ku ma bokkal baay mi, Xadi Njaay Sàll bi nga Njaay Gàmbe ni. Ñu ne deeta, waaye ma rëkk fan laa dem ci njarke jëre, njarke jëre man mu ajaa ndey ndumbaan. Ñu ne deeta, waaye ma daal di rëkk tubarkàlla, daal di woo Omaro Gueye. Omaro Gueye man futur ministre de la jeunesse, du ay caaxaan. Loolu na ko ñëpp waajal mercredi, la paix day mel ni xola bëgg a jëg suul ci temtemi.com. Neex lay def ba romb peex. Bu leen ko kenn nettali, jeeg bee woote. Man nag xaw ma ni woon ndekete man mii maay génne jeeg ji. Na ñëpp ñëw ràcc mu dellu toj kaani paccal li ngoom. Ñu ne déeta, waaye ma daal def ebe def ngurbaan. Ñu def ne falaayam ma jàmba màdd xanaa duma capable coupable. Na ko ñëpp waaj mercredi.